Loolu mooy coow instant yi nii ci discours bi nga xam te ni président def na ko démb ci nag. Non gars yi, tirage au sort élection yi quoi, pour ni ñuy def sort élection yi quoi, pour ni ñuy déposer seen candidature Conseil constitutionnel, tirage bi laay seetaan nii. Mais Yàlla xam na ni Sénégal am na ñoo xam te ni seen xaalis lewul quoi. Non, am na ñoo xam te ni xaalis bi seen xaalis lewul, parce que am na ñoo xam te ni seen xaalis bu lewoon du jël seen 15 millions di ko déposer caution pour bokk ci ay élection yoo xam te ni wóor na ni 2% doo ko am. Am na pourcentage boo xam te ni boo ko amul da ngay perte sa xaalis. Xaalis boobu ñu nar a déposer lewul, parce que ay coalition rond point, ay coalition tournal ba, ay coalition yu kenn xamul nga fi dégg. Kenn xamul sax ñi moom coalition bi ñu war a joxe caution boo xam te ni leer na leen yow 1% doo ko am, nga nar a perte sa 15 millions. Mais xaalis boobu lewul. Man daf ma daf daf may dañ may jaaxal quoi. Man fit wi politiciens yi am ak lan moo leen di pousser seen xel yi ba ñu xalaat ni ñoom war nañ mën a bokk, te dañuy gëm ni dañuy gagné, te dañuy gëm ni ñoom dañuy gagné quoi. Dañuy gëm ni Sénégalais yi war a bokk, dañuy génn ci mbedd mi, gars yi di leen jaay. Boo déposé sa waa koñ naan la noonu la sa ay ñoo ngi derrière toi. Sénégalais yi aussi ñooy ràngati gars yi, parce que ñii li may seetaan nii, même ñi nga xam te ni ñoo leen di kii sax, waa ñi nga xam te ni sax ñooy réceptionné candidature, ñoom sax ay ree da leen di jàpp quoi. Doo comprendre lan mooy leen pousser seen bopp bi. En plus ñu leen jox benn information mooy Conseil constitutionnel rejeté na li fa opposition bi waaye atel xaw ma li fa déposé woon lépp, rejeté na ko pour que ñu annuler processus bi. Rejeté na lépp. Ci ay caaxaan lañ nekk, pare wuñu. Ci ay caaxaan képp képp lañ nekk, pare. Ak leneen lu am mooy dañoo bi ñu demee, président bi mu demee dem Nations Unies def fa ko discours am pare, moom président ci àdduna bi yëpp. Président Diomaye nga xam te ni yenn Sénégalais moom lañ gënoon a xeeb, moom lañ gënoon a suufeel, naan bis bu demee ba jàkkaarloog ay Biden ak yooyu. Démb ñoom Biden ak président àdduna bi yëpp wax nañ ba pare. Boo demee ci site Nations Unies, boo demee ci seen site bi, président Diomaye discours am bi mooy discours bi ñu ci ëpp luñ ci xool. Lim leen rawee sax kenn xam nu mu toll. Lim leen rawee mooy président bi nga xam te ne moom la nit ñi gën a suivre. Boo demee ci seen site bi, moo ëpp ay vues, vidéo bi moo ëpp ay vues, moo ëpp ay partage, moo ëpp même ci réseaux sociaux yi partout. Mooy discours bi ñu gën a suivre par rapport ak yeneen président yi doon wax naa ñuy président yu mag, président dëkk yu mag yi, président Europe, dëkk yu développé yi. Suñ président moo gën a aimé, moo gën a nekk jeune, moom la discours am gën a éloquent, gën a retentissant ci affaire bi, moom ëpp ay partage, ëpp ay vues. Donc site ba instant yi loolu mooy coow instant yi nii ci discours bi nga xam te ni président def na ko démb ci nag.